علمني الرحمن في سفينة لأنني خديم في المدينة برأني الله لدى كناكري من كل جانب إلى المناكر.
Waaw, man maa ngi tudd Babacar Diop. Waaw, maa ngi jógee Mbour. Mbour laa jógee, Mbour, waaw. Touba dañoo ñëw màggal si, jëndaale ay business, ñëw di ko fi dóor. Waaw, di ko business fii daal, waaw. Business bi, waaw, sant Yàlla, sant Yàlla, ñu ngi si kawam. Waaw, ñu ngi koy jaayante daal. Waaw, métti na nag, mais ñiy def yëfi góor rek, yëfi góor Yàlla, dañoo ñëw pour daan suñ doole rek, waaw. Waaw, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi siy gis suñu bopp ndànk-ndànk rek. Waaw, mais xam naa métti na moom, waaw, métti na, waaw. Fii 2018 ba léegi, 2017, ay 2018 yooyu na ñu ngi fiy ñëw di jaay, maanaam di jaay, mais danañ fi daan ñëw, mais dañ daan màggal si daal, voilà, waaw. Ma daan ñëw màggal kese, war naa si dolli leen. Ma indi ay t-shirt, waaw. T-shirt yi, ça dépend, am na 1000 francs, am na 2000, am na 500, waaw, am na 1500 la. Waaw, mu ngi jar moom, mu ngi jar bu baax a baax. Amin waay, amin, amin, amin waay.
Ba léegi ñu ngi nii ci jumaa ji niñ leen ko waxee woon, waaye ñu ngi taxaw ak sunu benn mbokk ku ñuy wax Dame. Dinañ ko laaj léegi ci li nga xamante ne bi moom lay def ci business bu màggal gi. Ngeen gis mu yor ay nataal yoo xamante ne bi yu taaru, macha Allah, di ko jaay. Léegi dinañ bëgg a waxtaan, dañu bëgg waxtaan ak moom nag ci li nga xamante ne bi moom la andi, muy ki nga xamante ne bi mooy Dame. Dame, ñu ngi lay nuyu di la ziara, nga présenté waat sa bopp ci télé bi te wax ñu lan moo la fi andi.
Ñu ngi delloo ziar bu baax, di wax ne ñun ñoo fi indi nataali rek di ko wécceeku, ñoo koy wécceeku, ñoo koy liggéey nag. Boo bëggee sa photo sax dañ la koy defaral ba fi nga ko bëggee, booy décorer place dañ la koy décorer. Màggal gee xat rek, waaye dañaa naroon a indi ay carte visite ak lépp. Boo demee Dakar, cité Aline Sow, boo ñëwee foofu fa lañ koy liggéey. Boo ñëwee ba Fitness Dakar, boo wootee rek ñu tegtal la. Boo bëggee sëñ numéro dañ la koy jox, 70 503 44 06, foofu lañ koy liggéeyee. Waaw, ñun ñoo ñëwoon ci màggal gi rek di ko barkelo. Waaw, Mourtala ñoo bokk benn société bu ñuy liggéeyee, waaw.
Macha Allah, Cheikh Abdallah, nga gis ki nga xamante ne bi mooy Serigne Dame ñëw indi nataal yu rafet yi, jëlee ko ba Cité Aline Sow, waaye bokk kook nag sama koo xamante ne bi sama mbokk la, sama xarit la, sama rakk la, waaye sama taalibe la, ndax jàngal naa ko, muy Mourtada Gueye. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziyaara, ñaanal ko Yàlla liggéey yu set yi ñuy def, Yàlla na leen ci Yàlla barkeel, ndax lépp la ñuy def. Nga gis ni li mu andi tey du lii kese la ñuy def, waaye fu nekk rek am nañ fa luñ fa mën a def ci noo xamante ne bi luy jàppale askan wi la ci seen liggéey. Kon yàlla na Yàlla fay leen, yàlla na Yàlla barkeelal leen seen liggéey, incha Allahu rabbi. Jërëjëf.
ناجيته بيا نسير يا ولي كفيتني إبليس عند